Ne kon ajjuma ji mën naa doon ajjuma ji mujj ci weer wi di weeru rajab. Daanañ ci leeral njariñ li nga xam ne nii rekk la ñëwee ci téere boobu di Kanzun Najaax wa Surur ak yeneen ci téere yi gaa yu baax yi. Ñu ne koo xam ne ajjuma ji mujj ci weer wi daa bàyyi rek ba imaam ba toog ci kaw minbar ba te xutbaagut, waxtu bi ñu noddu rek mu daal di wax ahmadu rasulullah muhammadu rasulullah, wax ko 35 yoon, 35. Loolu day nee na ku ko def at moom yi nga ko defee danga ci bari wërsëg lool, danga ci dolli ko wërsëg lool te doo ko ñàkkaat ci at ma. Noonu lañ ko waxee.
Bu bëgg suñu borom tàkkale la ak ñàkk sa giirug dund, déglul bu baax secret bii ma lay jox, ndax secret bi képp ku ko def ci bisu àjjuma bii ñu jëm, incha allahu rabbi, yow suñu borom tàqale na la ak ñàkk yow lu des ci sa dund. Wallahi lu wér la te doy waar. Ñu koy wax sirru rasulillahi. Dangay bàyyi ba bisu aljuma, na nga ko partagé nag, ndax say mbokku julli jot si, ndax lu baax kenn du ko yamale ci sa bopp. Dangay bàyyi ba bisu aljuma le 23 bii di ñëw nag, na lu la xësee romb déwénati rek. Dangay bàyyi ba bisu aljuma nga sol lu weex wala nga sol lu rafet te sell. Yow demal ci jumaa ja, nga fexe nag teel a dem ndax nga mën a seen imaam, ndax secret bi doo koy def dangaa war a seen imaam. Nga bàyyi ba imaam commencé xutba, waaye du fekkee jigéen ñi nag ñoom dañuy dégg kàddu imaam rek baax na. Su ko defee nga bàyyi ba imaam commencé xutba, nga jàkkaarloog imaam di ko xool, di wax ahmadu rasulillahi muhammadu rasulillahi ahmadu rasulillahi muhammadu rasulillahi. Sa xel nga koy wax nag, sa xel nga koy wax ba muy 35 fois. Incha allahu rabbi, lii soo ko defee, wallahi lazim, suñu borom tàqale la ak ñàkk yow. Yow da ngay yàkkamte at mi delsiwaat ba nga defaat ko ngir say may gën a yokk, waaye moom ñàkk dootoo ko dégg fenn sëg dund. Secret baa ngi noonu, ku ko jëfandikoo yàlla na barkeel.